Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Di dox si ki nga xam ne moom mooy Boy Jaxaaw ak ki nga xam ne mooy Pape Socé. Pape Socé gi noonu ñuy xool. Mi ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew bi. Ari baa ngi wax ak ñoom, di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Waaw, mi ngi noonu, grand combat baa ngi noonu. Boy Jaxaaw soj na nen bi, tojul, mu faral ko toj ko, ba léegi tojagul. Toj na nen bi, tojul. Waaw, bi toj na trois fois, mu sànni net bi, mi soo ko toj. Mi ngi noonu, grand combat, grand combat. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Pape Socé bi kapar na Boy Jaxaaw. Mi ngi noonu ci biir géew bi, Boy Jaxaaw, Pape Socé. Boy Jaxaaw, Pape Socé. Boy Dakar dafa war a am combat, waaye Pape Socé, attention, Pape Socé moom lañ jàkkaarloo. Boy Jaxaaw moo ñëwoon ginnaaw. Kii jóge Yëmbal, kii jóge Parcelles. Boo way ko grand combat bi ndeysaan. Tey nekk Ouzin Production moo ñu fa woo mercredi 12 février 2025 ndeysaan. Boy Jaxaaw jël na tànk ba, jël na tànk ba, waaye daanu ko. Pape Socé rasu na ba génn si, dóoral ma dóor, na ngay dóor. Laa ilaaha illallah, waaye combat baa ngay neex, xale yaa ngay bëre ndeysaan. Attention, Boy Jaxaaw, Pape Socé, ba dóor mu daanu du am. Laa ilaaha illallah, Boy Jaxaaw sànni na léegi benn góos. Boy Jaxaaw, Pape Socé, ñoom ñaar ci biir géew bi. Boy Jaxaaw, Pape Socé, ñoom ñaar ci biir géew bi. Grand combat, grand combat. Hamza amatul combat. Ah, Hamza doon tëkku, daa ñëw samp ndënd ci ñaari grand combat bi la ñëw samp ndënd. Nee na Boy Jaxaaw ak Pape Socé ku daan bëgg naa la, loolu la wax. Waaye Pape Socé, Boy Jaxaaw, ñoom ñaar ci biir géew bi. Boy Jaxaaw, waaw, dawa taw na, jëlaat tànk ba mu bañ. Ñoom ñaar dóoral ma dóor, ku si nekk kor nga sa morom. Laa ilaaha illallah, ku nekk ñam nga sa morom. Kaawo daa mel ne am na, kaawo am na. Boy Jaxaaw daa kaawo, Boy Jaxaaw daa jël coup. Attention, jëm na ko caxabal, génn nañ saako ya. Waaw, génn nañ saako ya. Boy Jaxaaw daa jël coup, daa jël coup, moo tax mu daw rëpp. Ardo am na, ardo am na ndeysaan. Boy Jaxaaw gi noonu, ardo.
Xale yi ñamante nañ.
Ñamante nañ kay.
Maa la ko wax.
Ku ci nekk xam nga sa morom la muy saf.
Maa la ñamal Mu ne ko la mu saf ko ma ca ko xam. Moo taxit
Daa mel ni ñoom ñaar ñëpp dem ardo.
Ku ne ñam na sa morom.
Daa mel ni ñoom ñaar ñëpp dem ardo. Wala ñoom ñaar ñëpp dañoo dem ardo. Ñoom ñaar ñëpp dañoo dem ardo. Boy Jaxaaw.
Nee na ko doomu ndey, maa ngi ñëw fekk si la ñu faju.
Waaw, dañuy fajandoo.
Ñoo ñamante ñun ñaar.
Ñoo ñamante, ku ci nekk xam nga sa diisaayu morom.
Maa la ko wax.
Ñoom ñaar a ngi noonu.
Boy Jaxaaw.
Ñaari ardo ngi noonu di liggéey ndeysaan. Ay ardo am na liggéey. Ndeysaan ñu ngi noonu. Boy Jaxaaw ak Ardo. Ku ci nekk ndeysaan. Boy Jaxaaw daa mel ni ci loxo Pape Socé daa mel ni ci loxo bala amee blessure. Ci loxo bala am blessure.
Ma ngoog di dem fële moom it.
Ñu ngi xool noonu médecin bi di ko xool.
Pape Socé ngi nele, dafa mel ni moom ci loxo bi la am blessure.
Waaye daa mel ni Boy Jaxaaw moom.
Waaye Boy Jaxaaw faj nañ ko ba.
Médecin bi xool na ko ba pare.
Boy Jaxaaw a ngi noonu.
Ngeen gis Boy Jaxaaw a ngi noonu ndeysaan. Ànd ak kosom. Waaye Pape Socé ngi noonu ba léegi.
Amul secret boo gis ci combat bi léegi-léegi.
Secret bu ma gis ci combat bi.
Gisoo benn secret ci combat bi. Pape Socé fekkee ma fu muy entraîné, mais dafa bëri lu mu yëkkati weñ. Salle de musculation daf ko privilégié ci combat bi.
Moom
Boo xoolee sur contact bi ñu def ñoom ñaar, dafa commencé chargé. Moo tax mu dàq ko placage, añ ko ca kaw, mais mënu ko yóbbu. Fi mu ko yegg sori na. Gis nga Boy Jaxaaw mi su amee lecture tuuti cons lamb ji mun na koo jeexal ci condition physique. Mais Pape Socé dem bi mu dem fee ci docteur bi, lu mu fa gën a yàgg gën koo arrangé, parce que dafay tax mu permettre que mu mën a noppalu. Mais en tout cas lu ci mënti dégg, combat bu neex la. Di wax xale yi seen combat bu desetee 20 jours dañuy bañ a dem salle de musculation tey privilégié écurie ba wala école de lutte ba wala di dem din di contact. Man jamono yi may bëre ba pat bëre naa ba bàyyi te musuma naanee potu weñ. Potu weñ musuma koo naanee ba yëkkati weñ. Dañuy naanee potu kawasu. Mais loo ci mënti dégg, Pape Socé bu combat bi yàggee dina bàyyi parce que dafa yëkkati ay weñ ba mu bari. Mais mbokk yi dañuy partagé, di aimer, di liker te xam ne fii la lépp di xewee.
Kooku ay Ndiaga Star ndeysaan am na constat bu mu def ci combat bi. Indi na analyse am te li mu wax tamit dañ ko koy nangul, ndax nee naa la képp kuy suivre lamb, yaa nga seetaan lamb, xam nga ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Star. Lu la wax ci lamb te takku ko téere, waaye ngeen xaar ko ci Franc ak Ama Baldé lam ko décortiquer cey Ndiaga Star. Incha Allah. Babacar Rapp Diané li nga wax.
Ah, Babacar mi ngi déglu li ma wax. Waaw, maa ngi koy ziar Babacar, muy ku Yàlla baaxal, borom yëmbal, borom Caaroy Sam-Sam. Waaw, Babacar nit la ko wax dafa bëgg Caaroy Sam-Sam. Babacar ba mu wàccee ci presse bi bettu ma, ndax danaa dagg ci ki amateur ñëw ne saa jeex suñu biir taxaw. Dafa am amour ci li muy def quoi. Na ko gars yi jàppale bu baax, rawatina fi nga xamante ni foofu la dëkk, ndax moom nit ku la koo xamante ni daf ñuy bàyyi xel, bëgg ñu trop, nangul ñu suñu talent. Mais noonu la defee. Moo tax Pape Socé mi bu doon maay moom, wallaay fee ma nekk du ma fa gaaw a jóg. Naa noppaloo noppaloo teg level deuxième xar troisième door a ñëwaat ci biir géew, parce que li ma gis mu commencé dégager fii, bu combat bi yàggaatee day bàyyi. Waa xam nga la moo koy waral? Kaay ma wax la lu ko waral, Souleymane. Sama baat bi nag dafa xaw a soj, moo tax gars yi dañ ma comprendre. Waaw, des fois gars yi ne est-ce que Ndiaga Star mooy wax man la. Souleymane, bu fekkee da ngay xeex ak sa adversaire wala nga dajeeg nit mu bëgg laa door ngay xeex ak moom, toujours booy xeex del bagg say loxo fermé ko. Loxo toujours boo amee aération, boo ko dóoree mën ngaa damm, soo ko dóoree yow sa bopp mën ngaa gaañu. Maanaam ngëpp bu dëgër say juróom say ñeent baaraam dafa war a fermé wu, sa juróomeelu baaraam daal di koy fekk si. Souleymane, sama baaraam yi ma la wan, est-ce que yaa ngi gis lumière fële? La lii ngay dóor nit mu def impact. Léegi nii boo ko defee, xoolal, soo dóoree mën ngaa damm, mën ngaa foxoj, mën ngaa rëkk. Loolu bëri nañ ciy bàyyi xel. Toujours booy xeex del fexe say baaraam di fermé. Mooy def moo waral ñaar la Kii mee kaaw penseur, kii mee kaaw, foo ko déggee loxo ba du am air. Moo waral tey boo solee même gant ñu la ko loolu yëpp dañ ay formation la yoo xam dañ ko war a defar xale yi. Te mbër dafa war di am préparateur boxe boo xam ne moo koy permettre pour mu mën a xam nan lay dóoree. Si ne di ko dóor ba pare, yow yaay dem faju ji. Te bëgguma loolu ci xale yi, ndax ay mbëri ndaw lañ, dañoo war a wér am kattan. Loo ci mënti dégg naa la bàyyi nga doxal, ndax baat bi fi mu ne man dañ maa liggéey xawma lan la. Ah, kenn liggéeyu ma. Ah.
Mi ngi noonu, Ndiaga Star a ngi nekk noonu. Loxo bi band nañ ko léegi, dindi waat ko. Lan moo xew? Ndiaga Star ndaanaan la, nee naa la Ndiaga Star ndaanaan la, lépp lu mu wax ci làmb rek tekk ko téere. Waaye ki nga xam ne mooy Pape Socé ba léegi yàgg na ca ardo ba. Ñu ngi noonu di band loxo bi, ndax gis naa ñu band baaraam bi dindi waat ko. Xaw ma band bi ko arrangé wul woon wala xëy na dafa teng wala dara, ndax am na nu ngay bandee mën naa teng, baaraam bi du mën a fonctionner. Te loxo droite bi la, te yaakaar naa loxo droite ba lay xeexee.
Te lii bu ñëwaatee da koy handicapé.
Da koy handicapé.
Te bu fa yàggee mën naa yàq.
Bu dee loxo bi muy xeexee la, buñ ko bandee am na nu ñu koy takkee rek da koy génne.
Non, dëgg la. Mais di wax ni mbokk yi nañ xaar fii ci fii sunu xalaat TV. Maak Souleymane décortiqué nañ lu garaaw a garaaw loo xam ne war nañ ko dugal. Ñëpp nañ ko xaar incha allah, ndax xool nañ ñaari état de forme ñaari mbëri ci seen préparation open de presse ak lépp. Dinaa la ñu lépp dañ koy anticiper. Waa gars yi, ku ci tàppee Ndiaga Star rek, analyse yi ñu jot a def ci combat Ama Baldé Franc, te liñ ci wax am nañ ci yaakaar ni kenn du ko dindi. Làmb ji dàqu ma ci kat appi, dàqu ma ci wër ndomba, dàqu ma ci ñu dóor la il deux nga replier wu, ñu daw dal sa kaw nga jaaxaan, ñu jéggi la romb la. Loolu dàqu ma ko ci combat bi. Moo tax nee naa la Ama Baldé na moytu Franc féete ko suuf ba pare ay loxoom nekk ci suuf. Ama bu mu nangu mukk boppam di féete kaw Franc, bu mu nangu ay loxoom nekk ci biti moom Ama Baldé, bu mu nangu tamit Franc dirigé ko. Mais loo ci mënti dégg, simili yu njëkk yi Ama Baldé combat am la de, waaye lu mu gën a yàgg di gën a yéex di gën a benn bennal muy arrangé ki nga xamante ni moom mooy Franc.
Kenn du moom ndeysaan. Mais Cité 205 maa ngi lay ziar, doomu yëmbal bi maa ngi lay ziar bu baax, Cité 205.
Nuyul ma ko, sama fils la Cité, maa lay ziar bu baax. Cité 205 maa lay ziar, da la gars yi jël nag champion nga ndeysaan.
Waaye général missionnaire maa ngi lay ziar, borom Morolan, amateur bu mag bi ndeysaan, kenn général missionnaire. Waa mi ngi noonu, arbitre bi woowaat na leen ci biir géew bi, woowaat na leen ndeysaan. Diggante ki nga xam ne mooy Boy Jaxaaw ak Pape Socé, arbitre bi siflé waat na génn seen diggante. Boy Jaxaaw moom ngeen moo leen wan ginnaaw, Pape Socé moom lañ jàkkaarloon ndeysaan. Grand combat, grand combat ba nekk noonu diggante Boy Jaxaaw ak Pape Socé ndeysaan. Nee naa la sànq xeex nañ fi, bëre nañ fi ndeysaan. Ku ci nekk xam nga sa diisaay loxo yu moroom, ku ci nekk ñam nga sa moroom. Ña ngay leedoo ñoom ñaar, ña ngay leedoo ñoom ñaar diggante Pape Socé ak Boy Jaxaaw. Jëlal ma loolu ñoom ñaar ci biir géew bi. Grand combat bi moo nekk noonu tey nekk mercredi 12 février 2025, journée Ouzin Production ndeysaan. Moom mooy journée des espoirs, promoteur des espoirs moom Ouzin Production ndeysaan. Chaque année lu mu dee dee dina tëggal 300 litres, kooku Ouzin Production moo koy def. Attention, Boy Jaxaaw cokkaas na léegi taxawaat. Pape Socé ñoom ñaar, Pape Socé Boy Jaxaaw ñoom ñaar. Pape Socé mbéb na léegi. Pape Socé Boy Jaxaaw ñoom ñaar ba léegi ndeysaan. Attention, jël na, jël ko. Pape Socé jël na ko. Boy Jaxaaw, Boy Jaxaaw rasu na, takk na ko. Boy Jaxaaw rasu na, caxabal ba ko, caxabal ba. Ah, jeexagul, jël amagul, jugaan nañ ñoom ñaar, jugaan nañ. Ah, wala déedéet, ah, jël amagul de arbitre wala. Ah, nañ xool.
Loxo Boy Jaxaaw mu ngi ci kaw.
Benn loxo baa ngi ci kaw de. Eh, arbitre, waaw, Pape Socé daan na ko kon. Pape Socé daan na Boy Jaxaaw.
Waaye man sama gis-gis dafa mel ni loxo Boy Jaxaaw ci kaw.
Mais Arbitre bi xaw ma lu mu sifflé, xaw ma quatre appuis la tiré wala. Waaye benn loxo baa ngi ca kaw. Benn loxo Boy Jaxaaw ma ngi ca kaw.
Boy Jaxaaw respecté wul Pape Socé. Parce que bu ko respecté woon dina ko jox li mu moom, ndax boo defee première action nga tenté tenté waat baaxul, da nga war a taxaw reculer, xoolaat sa fi ngay jëm.
Boy Jaxaaw a ngi noonu ndeysaan. Ah, VAR am na kay. Arbitre bi kay mënoon naa dem VAR xool. Arbitre bi mënoon naa dem VAR xool. Arbitre bi mënoon naa dem VAR xool. Ndax laa ma jox xaw naa jaxasoo suñuy bër ñun. VAR am.
Di sant ñoom Modou Lo, ñoom Papa Sow. Billahi wallahi, ni ma daanee nii booy bi, Modou Lo moo ma ko entraîné. Dernier jour yi démb daf maa woo ba yenn heure yi.
Jox la ko dernier jour yi.
Waaw, di ñaan Yàlla Franc, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Tey la open press am, di ñaan Yàlla. Yàlla na Mbàkke fay daan ak ñang mbaalo. Waaw, mention spéciale Papa Sow, sama idole, sama grand frère.
Mais foo jëm?
Man fi ma jëm lépp si loxo kii laat moom laa nekk. Ku bëgg sama combat da ngay jaar si moom, moom ak Papa Sow. Bu ñu waxee rek ku ma làmb boole rek ma bëre yow. Waaw, man doomu gaynde laa, doomu jàmbaar laa. Waaw.
Sa loxo bi lan moo la si jot?
Non, man lii miis naa ko. Man bëre naa, jóge naa stade dem fanaani setewoo, du benn yoon du ñaar yoon. Man jihaateur laa. Waaw, te waxoon naa ko ba làmb ji di taxaw, nee naa ko nag di nga bëre combat bu métti, di nga bëre, mais li ma gaay yab loolu moo tax sax làmb ji demee nii. Waaw.
Macha Allah.
Mais sant Yàlla rek.
Sokh bu Jaxaay na ñëw.